Xam nga boobu dafa bëri ay bànqaas nag yoo xam ni, wala ay angle de traitement yoo xam ni mun nañu ko traiter, parce que les choses dafa dajaloo à la fois, te boo sàgganee tuuti rek, mun nga tomber ci benn piège u xëy na jam ku gëm projet bi. Moo tax dafa laaj prudence. Xam nga Abdou Mbow ak position moom, daanaka ba ñu ko ba mu toppee Macky Sall ñu bëgg ko pale. Nga war a xam moom kii moom ban considération lay am ci biir Sénégal après, te moom kaaw mu jafewul lijjanti, mais il suffit nga jox ko benn crédibilité pour déglu ko, pour bàyyi ci moom xel, mun na la jaxase ak ki nga bëggul jaxasoon. Nee nañu RTS couvrirul conférence de presse bu waa PASTEF, mais couvrir na conférence de presse bu APR. Déjà bu ñu jëlee ñaar yooyu rek, mun nañu indil benn malentendu boo xam ni dañuy mal interpréter xëy na li nekk yéene Pape Alé Niang. Directeur général du moom mooy contrôler comment une rédaction marche ci société. Mun nañu jàllale ay reportages yoo xam ne Pape Alé du ko yëg, parce que am na directeur de l'information, am na rédacteur en chef, am na régisseur d'antenne, am na présentateur. C'est vrai que journalu RTS institution la, activité RTS institution la, mais tey ci biir ni ñuy defee dispatching bi, ci même anam gi ñuy distribuer reportage yi, la fait demuñu couvrir bu Pastef, war nañu xam lan moo ko causé. Ce qui est sûr et certain, du décision Pape Alé Niang. Le fait ñu couvrir APR, mun nañu xam kan moo jël décision def dispatching pour envoyer fa benn groupe. Ce qui est sûr, du décision Pape Alé Niang, parce que Pape Alé Niang directeur dafa am fu connaissance am di yem, mënul toujours mu contrôler ban élément mooy jàll wala diw la ñu invité wala nangam. Dañu waxante dëgg rek, boo xamee rajo ak télé ni muy doxee, ñi ci biti nag wala yeneen chroniqueurs yi gëm projet bi, souvent ni ñuy interpréter noonu dong la ñuy interpréter, parce que xamuñu comment un groupe de presse marche, parce que mosuñu pratiquer média. Dañu ñëw rek ci seen ay njàngat yam ci projet bi, def ci analyse yu pertinente, après am benn considération, ñu gëm ko, ay bon, finalement ay chroniqueurs lañ. Mais loolu, pour nga mën ko interpréter, fokk nga dund li nga xam ne mooy organe de presse nan lay doxee. Am na décision yoo xam ne directeur du ko sax yëg. Après les faits nag, dañ ko defal compte rendu, mu soo yëg ni fii am na dérapage, fii am na njuumte. Loolu benn la. Beneen bi ci des, fi média toll tey fa la toll, mais wax dëgg Yàlla xalifa, nit ku def dérapage bu ko yóbbu kaso jëkkewul ci Abdou Mbow tey, jëkkewul ci Abdou Mbow. Léegi li mu def Ousmane Sonko, muy ñu ni def ko saaga, man ba léegi sax wax dëgg Yàlla déglooguma ko à 100 % moom ay propos, mais comme ni ñu ko waxee, dafa dépassé Ousmane Sonko. Ñaar moo ci am: soit ñu xam ni def na lu yoon mën a amee ci moom yoon, ñu delloo si loi bi ñu sukkandiku woon bi ñuy arrêté Massata Samb ak Mamadou Niang. Ce sont des députés yoo xam ni dañu leen a dugal kaso sans ñu lever seen immunité parlementaire, teg ay tuuma ci seen kaw. Abdou Mbow, bu fekk bu laajee ñu teg ko loxo, ils n'ont qu'à faire comme ni ñu defoon Mamadou Niang ak Massata. Bu fekkee nag xëy na jaralu leen ko, dañ koy bàyyi noonu. Bu ñu jël yëf yi yan ko Pape Alé, parce que mën na ci am sax loo xam ne yëgu ko. Beneen bi ci des mooy maa ngi wax Pastefiens yi, bu ñu amatee activité bu concerné seen parti à 100 %, parce que ñoom ñoo woote jub jubal jubbanti, dénk Pape Alé mission boobu, nañu jaar fii ñëpp di jaar, def demande de couverture médiatique, adresse ko directeur général wala directeur de la rédaction wala je ne sais pas, directeur de l'information, ñu awale ko ci yoon bi mu war a jaar. Ci noonu war nañu xam ba xam seen activité bi dafa jar ñu def ko direct wala dafa jar donc ñu envoyé fi benn équipe reporter. Parce que tey li valable ci Khalifa Fall pour mu def ko direct, Valable ci RTS pour mu def ko direct, du ñu benn. Tey nag live yi dafa tas ci àdduna ba nga xam ne foog nañu ni lépp live la war a doon. Moo tax dérive yi di bëri, mais lépp mënta doon live. Am na loo xamante ni da nga ko war a tëbal. Tey boo gisee nit ñi di saagawaatee, ñuy enregistré ci téléphone, ay procureur di def, parce que live yee tax. Live dafa am benn gravité bu ci am boo xam ne rendre wuñ ci compte. Waaw, rendre wuñ ci compte, te bala ñu koo xam mu def ay conséquences. Live, jinax ju daw sax day génnaale ci live, mënoo ko dagg. Ki nga xam day toog di xool ay dérive, mënoo fexe ba échappé ci moom. Donc nag bu mu nekk benn Abdou Mbow mënut a nekk sujet boo xamante ni bii dafay indi ñàkk déggoo ci diggante patriotes yi, wala patriotes yi di charger Pape Alé Niang. Dafay def loo xam ne jaaduwul, yoon am ci moom loxo. Bu fekkee mën nañ ko supporter, ñu xool na leen nañ ko jubbantee, mais ñu xam nan la organe de presse di doxee balaa ñuy charger Pape Alé Niang di ci wax loo xam ne peut-être maîtriser wuñu ko. Donc li am solo ba am solo mooy Abdou Mbow moom, bàyyi ko rek muy tëb di dal, li ko yot mu ngi koy xaar. Xam nga Abdou Mbow, fii ak yaa ngi koy déglu, daf lay perturber, il est naturellement perturbateur, noonu la mel, parce que day bëgg ñu gis ko, day bëgg ñu bàyyi ko xel. Xëy na bindam la. Damay nettali benn anecdote. Bi ma nekkee Sen TV, dañu ko invité benn matinal. Jour boobu, billaahi, Ahmed Aïdara deful revue des titres, mu mel ni benn ñebbe ci cin. Ñi toog ci plateau bi ñëpp yéemu. Ahmed day def ay une di lire liñ bind ci quotidien bi, lu mu wax Abdou Mbow saboté ko, dindi teg. Non, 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 saboté ko ba nga xamante ni bi plateau bi dafa jaxasoo complètement. Bi ñuy def journal commenté, moom mooy suñu invité certes, mais day xaar ñu poser ko question, mais amul droit jam baaraam kiy commenté et kiy joxe son avis. Man ñi laaj ma, ma commencé wax, mu dagg ma, man koy ferme ta gueule. Loolu métti ko, mu tëb dal, ma ne ko ferme ta gueule. Quand je parle, da ngay ub sa gémmiñ, da ngay noppi, parce que man posé wu ma la question, waxuma ak yow, awma ak yow obédience, surtout ñu tous. Affinité bi nga am ak Ahmed Aïdara, yéen la concerné, mais man li ma concerné, maa ak yow xaritoo wuñu, sequñu dara. Quand je parle, je donne mon avis ci benn sujet, ferme ta gueule, ubbal sa gémmañ wax. Mën ko da ngay ub sa gémmañ. Dafa dem sax finalement mu ñaan, après buudee dem, ma dab ko ci est-ce que ni ko faalewuma la Abdou Mbow, faalewuma la yow, boo dee Yàlla nga taw ay doj. Birahim Touré moom a calmé après ñu kii. Effectivement faalewuma Abdou Mbow. Te moom xam na ni moom man faalewuma ko, te xam na ni du ma ko nangul li muy def Ahmed Aïdara. Il est naturellement perturbateur, noonu la mel, parce que loolu moo nekkoon objectif am moment boobu noonu. Loolu moo nekkoon objectif, mais man du ma ko nangu. Qu'est-ce qui s'est passé après? Ay députés yu nekk Assemblée nationale, à l'occurrence Déthié Fall ak ñeneen, woo sama patron. Waaw, Mansour ak lu man di am na xam ne ki mu doon waxal honorable la. Sama yoon ci honorable. Honorable mooy honoré boppam. Bu ñu kenn sonal. Je dis man j'assume mes responsabilités. Quand je parle ci bu ñu ma posé benn question, je donne mon avis. Abdou Mbow du ma ko bàyyi mukk mu may dagg, parce que moom buy wax dugguma ci wax. Man amoon naa fulla ci waa APR ba nga xam ni du ma leen invité, du ma leen commenté, du ma wax seeni wax, du ma leen tudd, dama leen tegoon ni tegee waa APR. Neexuñu ma, j'assume, parce que dañu doon fowee Sénégal, j'assume. Du ma commenté ci ñoom, du ma wax ci seen kaw wax, du ma wax ci seen dara. Ministre boo xam ne da ngaa def benn promesse dix à Sénégalais yi loo xam ne méngoowul ak li nga wax, dinaa taxaw fàttali la ko, jam jam ci baaraam. Lansana Gagny Sakho mii di dundee tey Pastef di ko noyyee te gëmu ko. Apériste pur et dur la. Mos naa ñëw taxaw buntu Sen TV nii Bougane amul benn militant bu dul ay employé am. Journal commenté mën ko waxul benn dëgg. Non, moomu day fen sax laa utiliser. Ba Evelyne en tant que rédactrice en chef, ñu nañ coupé sama micro, mënu ko bu kenn coupé sama micro. Lansana Gagny Sakho waxul dëgg bu ne ñi liggéeyal Bougane ñooy ay militant wu Bougane. Man bis bu ma Bougane ne tey tey nga nekk sama militant, tey tey ma abal ko, parce que bokk maa moom gëm-gëm, gëmuma politique. Li ma booleeg moom du loolu, joob la, mais du gëm-gëmu politique. Donc bu taxawee ni ñun ñooy militant wu Bougane, moom waxul dëgg. Ah, moom tey mu ngi biir Pastef, militant wu kan la woon?
Macky Sall bi mu échecgee ci mission bi ko Macky Sall santoon la ko Macky Sall dàq, mu soog a daw ñëw làqatu Pastef. Ut recasé wu ci Pastef, gëmul Pastef. C'est-à-dire yooyu ngay xam di ko wax moo tax doo arrangé ñenn ñu bëri. Mais xoolal affaire Abdou Mbow, yow mën a régler, da nga koy multiplier par 59 zéro teg. Bu persister nag pour wane boppam, là il va dépasser les bornes te prends tes responsabilités. Parce que gis nañu fi nag député bu ñu dugal ci kaso te kenn levewul immunité parlementaire ci nguuru Macky Sall. Su valable ci nguuru Macky Sall, kon xëy na justice moo ko nangu, kon valable na. Bu Abdou Mbow nag bu amee courage kon saaga premier ministre ci biir RTS, ils n'ont qu'à prendre leurs responsabilités pour sanctionner ko, pour ëllëg dootu ko def.